Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yaa kitaabal karimi, anta xabibi wa xalili wa xablu kuntu tabibi, wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawil wa xalbi arshida. Barke Borom Touba. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam si yéen topp seen Touba Vision, la télé qui suit l'enseignement de Khadim Rasoul. Ñi nga am mbégte di dëkkaate gi yéen tey jii ci benn entretien bu am solo ñu war koo seq ak suñu sëriñ, suñu jëwriñ ci yoonu Cheikhul Khadim, rawat na ci buntu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu nekk fii nag ci diwaan Touba, Daaray Kaamil, barab bi nga xam si wax dëgg Yàlla ku fi ñëw, macha Allah, taar gi mu taaru ak mbind mi nga xam si nekk na fi ci ñi bind ci Seexul Xadim ay téeréem ak mboolem yoo xam si ay xeetu tagg la wala témoignage yoo xam si ñëw na ci Seexul Xadim jëmm jooju, ñu dajale ko def ko fii di ko visiter, di fi liir, ñu def fi lépp, macha Allah. Loolu lépp rek day wane fonk gi nga xam si Seexul Xadim fonkoon na ko alxuraan, naka noonu xam-xam, ndax boo fa duggee rek mboolem xeetu bay diñ fi taf lépp day nekk ci nit ki, ci jaam bi, di ko dolli, di ko soññ ci mu mën a dem sàkku ji xam-xam. Kon ni ko Cheikh Xadim waxee ne ko: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa wa bil ulumi sta'ilu fasta'ilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa saqaawa. Mu nekk yóbbal bu am solo boo xam si képp koo xam si yem ko ci bayit boobu rek, yaakaar naa ne xam-xam war na laa ñor. Waaw, xam-xam nag lu koy taxa dafa am ay bunt, ndax nit ki booy sàkk xam-xam da ngaa war a dem ñu xamlu la. Kon ci tem xamlu googu nga xam si dara jiitu téere Yàlla bu tedd bi muy alquranul karim, nga xam si Cheikhul Khadim dina wax na ko ci bayit yooyu ñu tàmbalee bañ ubbee suñuy kàddu. Mu nekk loo xam si moo war a jiitu ci ndaw, war a jiitu ci jaam koo xam si dafa dëjmal yoon Yàlla wala sàkk ji xam-xam. Li war a njëkk ci moom moom mooy xam-xamu diine, te loolu ji dara jiitu lu dul alquran. Ñu war a waxtaan ak suñu sëriñ, Sëriñ Moustapha Fall. Sëriñ Moustapha Fall nag moom leer la ci sëñ Abdou Fall. Sëñ Abdou Fall ke féete ca diwaanu Louga, wax dëgg Yàlla am fa liggéey bu am solo, moom di ko ziar mboolem kilifa ya fa nekk, ñoo ngi leen di ziar, di ziar bi di ko teg ci loxo Sëriñ Mahmoudan Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Mourtada ibnu Cheikh Bamba Khadim Rasoul, di wàccee ba ci sëñ Khadim Mbacke, sëñ Abdou Aziz, sëñ Mahmoudan Amad, sëñ Khadim Mbacke ak mboolem ñoo xam si rek ay kilifa, sëñ Jil Mbacke Abdou Khadir, sëñ Khadim Mbacke, sëñ Khadim Mbacke soxna Lo ak ñoolem kilifa yoo xam ne ñi ngi diwaanu Louga, di leen ziar ñoom ñëpp ak mbokk taalibe. Waaye comme ni ñu ko waxee sànq rek, sëñ Moustapha Fall leer la ci sëñ Abdou Fall moom nga xam si way juróom mooy sëñ Moustapha Fall, nekk taawu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon wax dëgg Yàlla diggante bi lu ci dox bëriwul lool. Sëñ Moustapha, incha Allah dañ laa fas yéene dikk ak yow ci laaj ak tontu, naka noonu ci liggéey bu am solo boo xam si yaa ngi koy tabaxal waa maktabul alquran, muy liggéey bu am solo boo xam si xam naa dañ ci dikk laaj ak tontu. Laataa loolu dañ lay jox rek nga nuyu mbokk yi nga xam si boobu ba léegi ñooy safoo Touba Vision fii ci biir réew mi ak bitim réew mi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balaax bu baax te di leen balaax te ñaan Yàlla boo leen jégal. Ñu jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér-gu-yaram. Waaye noonu la ñaanal tamit Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye ñu ngi nuyu di siyaare sunu waajur Cheikh Abdoulaye Fall, comme ni nga ko waxee, ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér-gu-yaram moom itam, ndax li olof di wax naan peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya, ndax ginnaaw Yàlla bu ñu demee ba toog fas yéene taxawal daara alxuraan, lépp moom la. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér-gu-yaram. Di lee siyaare bu baax sëñ Bamba, yow mi nga xam ne yaa nu dalal tey ci seen télévision bi muy Touba Vision. Ñuy ñaan suñu borom gën koo kawel bu baax a baax a baax. Di siyaare sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy jëwriñ ji moom it, di siyaare suñ caméraman beeg mboolem ñu teew ji jataay bi ñëpp rek. Ñu ngi leen sant bu baax di rafetlu dalal gi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha ci nuyoo bu am solo boobu, naka noonu ci ñaan Yàlla suñu borom nangu lépp. Ñi ngi ziar tamit sëñ Njaga Fall, di ko ziar moom suñu jëwriñ, di suñu kilifa, di suñu lépp, di ko ñaan suñu borom di gën a dolli taxawaayam, barke borom Touba. Kon sëñ Moustapha, ñu bëgg a dikk yow ci laaj ak tontu. Li ko waral nag mooy dafa am ak maktaba boo xam ne yaa ngi koy tabaxal alxuraan, muy ni ñu ko mën a tuddee daara internat. Ñu bëgg a xam tey daara jooju liggéey bi fu mu jot ak sabab gi, lan moo tax sëñ Mamadou Moustapha Fall mënoon a toog ci këram rek, toog taalibe di ko fa fekk mu yor addiyee di dund, comme ni ko xëy na ñu bari, xëy na suñu maam, seen maam moo leen defal loolu, donte loolu yënguwul tamit suñu borom def na tedd nga moom, suñu borom seen borom defal suñu Seexul Xadim defal na leen ko pare. Waaye pas-pas bi nga xam si mën nga koo def comme ni ko xëy na ñeneen di defee, waaye nga génn dem benn dëkk bu ñuy wax Kër Mayib, dem fa fas yéene faa taxawal lu am solo. Ñu bëgg a xam sabab gi, lan moo tax nga def loolu.
Ok, jërëjëf sëñ Bamba ci laaj boobu. Maanaam sabab li ko waral mooy ñun dañ ay doomi soxna, comme ni nga ko waxee léegi rek, te doomi soxna moom dara waru ko lu dul taxawal daara ak di bay ak di jubbante doomu aadama yi. Te it loolu li ko waral maanaam mooy sunu maam yi ci la tàmbale woon, ndax kenn ku ne xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom ku fonkoon alxuraan la, ku fonkoon alxuraan la, te yaataloon na ko lool tamit, ndax bari woon na ay daara lool, ndax amoon na ay daara alxuraan, waaye amoon na tamit ay daara tarbiya, waaye daara alxuraan yi moo jiitu, ndax moom képp koo xam ne mas nga am ñëw ci moom rek daf lay jàngal alxuraan ba nga mokkal, mu yóbbu la ci daara tarbiya ji nga tarbiyu. Kon sabab bi foofu la tàmbalee, fas yéene xeeñ ci sunu tànk, maanaam maam yooyu rek, foofu ñu tegoon seen tànk, ñu fas yéene faa teg sunu tànk. Moo waral ñu jug fas yéene taxawal daara ca dëkk bi ñuy wax Touba Kër Mayib, nekk ci boori Louga, diggante ma Louga ay 3 kilomètres la. Waaw, Yàlla dogal na nit sunu benn baay bu baax bu ku ñuy wax Baay Modou Guèye, moom moo ñu daggal foofu lu tolloog ci daanaka lu jege hectare. Waaw, ñu fas yéene faa taxawal daara alxuraan internat. Internat lañ fa fas yéene def ak kër gi nga xam ne fi la tout tànk yi war a di dalloo, waaye tamit fas yéene nañ faa tamit def tamit poste de santé. Waaw, ndax moom ay tout tànk fu nekk di fay jànge, wér ak wér di moom moo ànd. Looloo sabab, looloo tax ñu bëgg faa taxawal tamit poste de santé bi, ngir tamit waa dëkk ba tamit di ci jariñu ñoom it. Waaw, ndax ñoom mën naa ne buñ daan wéradi wala lu leen dal dañuy jógee ba foofu dem ba Louga. Kon bu Yàlla dogalee ñu taxawal fa loolu tamit, yaakaar naa ne loolu day doon loo xam ne lu leen dimbali lay doon, ndax du yem ci daara ji rek, waa dëkk ba dañ ciy jariñoo wàll. Loolu daal mooy sabab bi moom, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Mamadou Moustapha Fall, gannaaw ba nga leeree lan moo yille ji, lan moo tax nga jug dem ba foofu ngir tabax fa loolu nga xam si moom mooy internat boobu ci wàllum sàkk ñi sàkk alxuraan. Nga bëgg wax tamit ni lu am solo loo xam ne sëñ Abdou Lahad Mbacke dara wax naan nit ki bu la defalee ba foo tourné, fu waay tourné gis ko koy bët, mu ne na nga koo sant ba ñëpp nopp yëpp dégg ko. Ma dégg sànq nga wax suñu waajur sëñ Modou Guèye moo la jox teere bi, kon moom it di ko jar a sant la, ndax defal na lislaam loo xam si wax dëgg Yàlla lu jar a sant ba ñëpp xam ko, ndax hectare rek daanaka jàpp naa ne moom du ay 300 kilomètres carrés. Kon loolu ku jar a sant la. Nga wax tamit wax bu am solo muy barkeel wala bokk li nga xam si comme ni nga ko leeralee, doomu soxna nga xëy na ci lu baax leen mën a xamee. Kon nag ku baax daa war a baaxal, ndax sëñ Moussa Ka da koy wax lu bari ci xarnu bi, bokk na ci xarnu bi mu daal ni ku baax du weesu baax, waaye Sëriñ Touba yaa yow da ngaa baax, baax mi ngi yem ci xotti baax, baaxal gaay xarnu bi. Kon nit ki tey sa mbaax kase waroo koo yor rek téye ko, waaye da ngay fexe nag ñeneen ñi nga xam si xëy na suñu bopp ni ngeen ndab nabi nga jël leen jël teg leen ci yoon. Te lii nii benn bunt la ci, te xam naa képp koo xam dana teewlu, xam naa yéeneem tey mooy bu amee tout tànk wala tout tànkam toll ci jàng, mu dem ba kër Mayib fekk fa dénk ko sëñ Mamadou Moustapha. Waaye da nga wax lu am solo, muy dafa nekk information bi ñu njëkk a jot mooy internat la, day am poste de santé, ndax xëy na wér-gu-yaram ak nit ku ànd, nit ñi ñoo ànd. Ñu xam liggéey bi nag rëy na lool daal, ndax xam naa ni mbokk taalibe yi bu ñu xoolee image yi moom dana xam ne sëñ bi moom song na liggéey nag, waaye liggéey la Yàlla moom moo demee noonu. Sëñ Moussa, sëñ Muntaxa université 37 milliards la woote, jumaa ji ba laataa ñu koy tabax dañoo tegu raay, comme moom loolu la moom faa mu metti moom, ndax sëñ Bay Jaxate mi ngi naan laggal te wéy nit balaa jiitum kew ba xaw a dee, xëy juuti sam kem te deewoo wett kat jafe na, lu ñëpp def ku ko def doo yem lu may fu ñu yem, ku bëgg a raw day def lu mboolem mépp naan lii kat jafe na. Kon nag moom fu mbir mi foofu la nekk, waaye lii moom rëy na lool, waaye sëñ Tuubaa moom ak alxuraan loo ko añ loo ko yen rek attan na ko. Ba tax na kon day nekk liggéey boo xam si xëy na jàpp naa ne boo ko doon estimé dana xaw a bari lool, takku ci million. Waaye yow loo ci mën a wax mbokk taalibe bi nga xam ne ñu ngi lay teew ak seen jëf pour ñu mën a tabax lii ci lu diir boo xam si du yàgg dara?
Ok, jërëjëf sëñ Bamba ci leeral yi am na solo, macha Allah. Xam naa bala ma cee soññi mbokk taalibe yi sax, damay wax li yonent bi waxoon rek: xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. Dana ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne dafa jàng alxuraan ba noppi di ko jàngalewaat. Kon nag ñun ci tànk yooyu lañ bëgg aw ba bokk ci ñooña. Moo tax ñu mébét lii, te suñ dund gépp ci alxuraan lañ ko bëgg a def, ak ci xasida Sëñ Tuubaa yi, ak ci jubbanti ndaw ñi. Waaw, suñ ndax yaakaar naa ni yow ñoo dëkk Louga, tout tànk yi fa nekk muy daayira Tazawudu Sixaar, sa Yàlla sama loxo la jaarale ci ñoom ngir teg leen ci yoon siraatal mustaqiima ak nampatal leen ci yoon Sëñ Tuubaa yi. Kon loolu moo tax ñu aw tànk yooyu ba bëgg a taxawal daara alxuraan ji. Daara ji nag yaatu na, liggéey bi yaatu na lool, ndax internat moom du lu tuuti, ndax étage lay doon.
Tabax bi étage lay doon. Poste de santé bi tamit, kenn ku ne xam na ni poste de santé moom ak ya cay war a dem yëpp day nekk lu yaatoo yaatu. Budget bi mu ngi toll ci 75 millions. Waaw, 75 millions mooy budget bi. Kon loolu ñu ngi ciy soññi mbokku taalibe yëpp rek, képp koo xam ne daal alxuraan ñor na la wala liggéeyal lislaam ñor la, ñu ngi la ci soññ, di la ci woo. Bàyyiwun kenn nag, ndax daara ji doonut daaray murit wala daaray Baay Faal, daaray lislaam la rek. Képp koo xam ne daal lislaam ñor na la rek, moom na nga jàpp ne moom sa mbirum bopp la. Waaw, loolu daal moom ñu ngi ciy soññ ñëpp rek, te ci woo tamit autorités yi nga xam ne ñoom lañ nekkal ci biir dëkk bi, nekk monsieur le maire Moustapha Diop ak Mbari Sylla, El Hadj Mamour Diallo, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen ci woo. Aminata Mbengue Ndiaye, bàyyiwuñu kenn daal, ñu ngi ci woo ñëpp, di ci woo mbokk taalibe yëpp, rawatina nag képp koo xam ne daal liggéey lislaam ñor na la rek, ñu ngi lay woo ci daara ji.
Jërëjëf, woote bi yaakaar naa ni yaatu na, ndax woo nga dignitaire ñi nga xam si xëy na ñu ngi nekk ci wàllum politique bi, waaye woo nga ci wàllu temporel bi, mbokk taalibe ak yow ñëpp, ku ci nekk daal, képp koo xam bëgg na lu baax rek, li mu wax ci budget bi moom ñu jëm koo song rek, jëm koo kii liggéeyale ko Yàlla. Waaye da nga wax lu am solo muy ñoo bokk dëkk, gis nañ liggéey bu am solo boo fay def ci ay daayira Tazawudu Saxaar, nga xam si sëñ bi tey boo ko jëlee tënk ko, mu ko tuddee yóbbulum ndaw ñi, nga xam si tey ndaw ñi bëgg leen lu teg leen ci yoon. Nga xam si tey ñooñu fa nekk, ñu ziar suñu mbokk taalibe boobu sëñ May, moom nga xam si mooy répétel, alhamdulilah, moom nga xam si mooy répétel tout tànk yi ak mbooleem daayira bi. Gis nañ fi taxawaay seen njàng mu am solo, wax dëgg Yàlla moom loolu moom wax dëgg Yàlla am na solo loolu. Xam naa sax du ñàkk moom bu lii di jeex danañ si mosal seen tuuti seenu njàng, ndax wax dëgg Yàlla macha Allah, képp ku dégg seen njàng dana xam ne ñii moom seen njàng mi am na solo loolu. Nga tudd tamit waa Kër Sëñ Baara, ñu mën cee jël ay jëmm yoo xam si xëy mën ñoo tudd ñëpp, waaye daal yoo xam si xëy na ànd nga ak ñoom liggéey bi ci daayira beeg yooyu. Waaye ñun dañuy profité rek daal di ziar suñu yaay mère Fanta Sylla ak mboolem ñi mu àndal ci daayira Al Boukhatoul Moubaraka, ci jëwriñ ji sëñ Pape Ousseynou Seck. Waaye nga xam si taxawaay bu ñu fay def am na solo lool ci togg ndogo yi ca daayira ba yëpp, loo xam si lii tey kër sëñ Bara lañ ciy dox. Waaye tamit di ziar sëñ Modou Mbacke bu baax, moo xam si xëy na jëwriñ la jàmbaale ci yoon bi ak daayira bi ni mu taxawee, ak mbokkam beneen sëñ Modou Mbacke, ak mboolem ñoo xam si taxawal na daayira boobu liggéey bu am solo boobu, ak képp koo xam si membre nga ci nekk ci Al Boukhatoul Moubaraka, ak képp koo xam si kër sëñ Bara nga dëkk, bàyyiwuñ kenn, moo xam nga bokk faa nga ñàkk faa bokk. Loolu dañ koy seedal mbokk taalibe yi ñuy teewlu. Nga xam ne si tey ni nga ko leeralee ci jëmm yooyu, ma bëgg tey jëkk ak yow xëy na kàddu, ndax xëy na nen nañ te koñ ba xëy na daayira gi gis nañ ko, waaye gis nañ ni liggéey bi seetaanuñ leen benn yoon. Am na ci ay soxna yu jàmbaar ak ay yoo xam ñu ngi ci daayira boobu ba léegi bañ jàppee bàyyiwuñu. Ñu bëgg a xam liggéey bi gannaaw ba nga leeralee budget bi, ku bëgg a jaarale sa alal moom Wave de léegi am na moom Wave, Orange Money, Wari, bari na daal macha Allah. Bitim réew sax nga xam ne da nga fay toog, Wave sax léegi am na bitim réew, nekk ma nag di publicité waa Wave moom xam naa ne yéen ma fay. Waaw, loolu nga xam ne dafa am solo jamono ji moom, mën naa léegi ku bëgg a jëf rek mën nga cee jëf. Léegi ndax mën na xam ay numéro yoo xam ne moom ngeen yor wala ay compte yoo xam ne képp koo xam tey mi ngi seetaan amoon yéene def ko ci, moo xam mu ne ci biir réew wala mu ne ci bitim réew, dana mën a fexe ba addiyaam mën a tàbbi ci liggéey bi.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Bamba ci leeral yooyu am na solo. Maanaam bala maa dem foofu sax damay jaaraat fi nga jaaroon rek ci wàll ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, muy waa daayira Boukhatoul Moubarak. Mën naa ni bu ma demee ba taxawal daayira sax ñoom ñoo ma may fit, te Yàlla dogal na ne daayira ba bañ koy taxawal man ca laa bokkoon. Ba nga leen dalalee sax leeral naa ko ci, xam naa dañ koy tënk rek, waaye ma ciy siyaare bu baax a baax jëwriñ sëñ Pape Seck moom, sa Ousseynou Seck ak sëñ Pam Ndiaye ak soxna Fanta Sylla moom nga xam ne sunu yaay ju baax la te jëfkat lool macha Allah. Waaw, dëgg la, dëgg la, walla dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la. Waaw, sëñ Pam Ndiaye moomu sax mën naa bi ma taxawalee daayira bi moom moo doon répété xale yi. Ba ci sëñ Madiaye mi yore xale yi tey moom moo ko toqantal ci xasida yi. Kon maa ngi ko ciy sant bu baax di ko gërëm te ñaan rek suñu borom di ko dimbale bu baax a baax, ndax ndaw la waaye ku bëgg lu baax la. Waaw, ku bëgg lu baax la wax dëgg Yàlla. Waaw, dëgg la wallaay. Ginnaaw loolu tamit moom wàllum addiya ji, képp koo xam ne moom yaa bëgg nga cee dugal, numéro bi 77 la 631 69 02. Moom am na Orange Money, am na Wave. Waaw, 77 631 69 02. Waaw, képp koo xam ne daal am nga yéene tàbbal sa ñaq ci daara ji rek, boo ko jaaree foofu incha Allah dana ñëw ci ñun direct. Waaw, loolu daal mooy numéro bi 77 631 69 02.
Benn numéro bi ci la Wave bi nekk, ci la Orange Money bi nekk, ci la Wari beeg lépp. Tur bi tey ku bëggoon a envoyé Wari, Serigne day bind Serigne Moustapha Fall. Kon boo ko defee rek def ko ci numéro boobu nga xam si nii moom la joxe léegi sa liggéey dana mën a ñëw ci liggéey bi nga xam si mi ngi ko am yéene liggéeyal maamam Cheikh Khadim, waaye liggéey ko tamit maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye jaarale ko ci alxuraan. Mu nekk liggéey bu am solo, ndax Cheikh Khadim moom xëy na tey mën ngaa li tax jëf yi am solo mooy Damay faral di bari li ko wax, moom jërul yéem, jërul xeeb, ndax Sëriñ Moussa Ka dafa wax ci si sëñ kii sëñ Massi sa Ndongo, mu ne keroog la Massi sa Ndongo taxaw ci kanam Sëriñ Touba nib dongo, ni ko sëriñ bi damaa bëggoon nga def ma sa takk ndeer bi, foo jëm ñu ànd ma yor sa der bi. Sëriñ bi ni ko dellul ma si sa ndongo, dellul jóg ma dama daara man naa nga nekk ma fa, te xam ni man léegi ma ñëw di man sëñ Touba ku topp samay ndigal di ba li may tere, loo sori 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 woo yaay ko jege, waaye ku dul topp ndigal doo ba li may tere, loo jege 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 woo yaay ko sori. Ma si sa ndongo xanaa xamoo ni ne ci sa bopp ak ne ci man bokkuñu ay fayin. Yéen murid di fii si zaman, ku ne sa bopp ñu bàyyi la ak sa bopp, benn nga def lu baax la yóbbu aljinaani, wala nga yóbbu nga def lu bon la yóbbu alniiraani, hasalalaahu minal niiraani. Mu ni nga jë wala képp koo xam ne dafa ne ci ñun nag ñu téele sa bopp, dëkkoo la, jox la yent bi njool maakee mu far defar la. Waaye koo xam si da ngaa nekk ci ñun nag ngir riir meeg saayir si, ñu jox la loola saa baatin del si. Si ci at moomu nag mu tey sëñ Moussa di wax ni li ma tax a jóg xëy na foofu discours lu tërëx laay la rek, waaye li ma ci bëgg a jublu dëgg-dëgg mooy li may bëgg a wax. Mu ni te moomu la at la sëñ Massi sa Ndongo debba xaban bay fa booleeg wa yalwaan ba bay ba jeex, amul lu dul benn dërëm, mu fob dërëm ba yóbbu gànnaar jox ko Seexul Xadim mu doolu koo waar. Ca moom at Seexul Xadim tombeek maam Cheikh Ibrahima Fall yónnee gànnaar 1000. Sëriñ Tuubaa daal ni murid kaay leen seere, kaay leen seere, ñëw mu ni siyaare leen dërëm bi, ndax dërëm bii borom junni bii lay seere, ndax borom dërëm bi yéen a woon a joxe junni, te man sëñ Tuubaa lu ma waaye jox ma ful koy junni. Moom la sëñ Moussa ko dox naan yàlla laaram bu mu gërëm, loo ko jëfal am ca ngërëm, boo ko joxee benn dërëm mu ful ko ay junni sax. Kon mbokk mi, yow may teewlu bëgg lu baax, am yéene liggéeyal sëñ Tuubaa, am yéene liggéeyal yàlla ci alxuraan, sëñ Moustapha Fall mi ngi lay woo ci liggéey bi nga xam si sumb na ko. Wax dëgg yàlla ku xool nag lii dana xam lii moom ay ñaar ay millions yu bari la daal. Kon nag loolu lu ci waay am nag moo xam xeebul yéemul na ko ci jaar li ngi liggéeyal yàlla. Mu nekk nag ci barab bii di Kër Mayib, nga ne ñaata kilomètre la ak Louga? 3 kilomètre ak Louga, mu nekk 1 hectare. Yaatu na loolu macha allah. Xam naa man danga may daggal kër ci wet gi rek, bu ko defee ma ñëw fa xaw a tarbiya ma it moom, ndax noonu man moom daanaka alxuraan daanaka dama cee waaw macha allah. Kon
maanaam daara ji yemul rek ci jàng alxuraan kese, comme ni ma la ko waxoon ci njëlbeen rek, ndax Cheikh Ibrahima moom daara alxuraan la njëkkee, waaye ku daan def ku jógee ci daara ji mu dugal la ci daara tarbiya ji. Kon ñun tamit loolu xalaat nañ ko ci. Waaw, bëgg nañ daal képp koo xamante ne si jóge nga ci daara ji jàng ba wàcc, waaw ñu tarbiyal def ci yow tarbiya ak tarbiya bu mat sëkk. Waaw, ay majaalis ak lépp daal, jàng xam-xam ak lépp, ak mbay ak sàmm ak lépp am na fa. Waaw, institut la, waaw kay, waaw. Waaw kay, waaw, institut daal lay doon ba ci ay wàllu mbay ak sàmm ak lépp dañ ko ci defaale. Waaw, ndax fi mu ne daanaka boo xoolee tarbiya gi ma wax léegi moom léegi dafa manqué léegi daanaka ci jamono ji ñu toll. Te jamono ji ñu toll rek moom daf ko laaj, ndax boo xoolee léegi ndaw ñi daanaka ñu ci bare bari dañoo réer, ndax waajur yi sàggan nañ sàggan goo xam ne bàyyi nañ seen njaboot ñu ba nañ war a mel meluñu ko, nañ war a sàkkoo xam-xam sàkkootuñ ko xam-xam, bàyyi leen ñu wëreeloo ko taxawaalu, te loolu amul njariñ. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ni képp ku ci am koo war a yar te yaroo ko, nee na àdduna dana ko yar, su ko àdduna yarut bàmmeel dana ko yar, te ku bàmmeel yar da nga yaru. Kon loolu képp koo xamante ne si dégg nga wax jooju rek, boo amee sa njaboot war nga leen a tàggat ci diine.
Waaw, am solo bi sëñ bi kii sëñ bi waxoon ci benn xew-xew su ma sëñ Tuubaa ko waxoon, mu ni giñ naa ni am sa doom mu tala tool tala jàng ci alxuraan, maam tala jàng nga sàggan ba defu ko, mu ni damaa xamul la ca topp daal, waaye daal xam naa jël na loxo moom tepp kii sa suufa daal dem bàyyi fa mbooloo ma. Nga xam si fonk gi mu fonkoon alxuraan, nga xam si léppam moom fu mu daa mën a nekk rek alxuraan moo nekkoon ngàndaayam. Nga xam si alxuraan li ci nekk mën naa ni c'est la mère des savoirs, ndax téere boo dem tey mbóot ma dëgg-dëgg ci alxuraan la jógee. Kon nag loolu dafa nekk loo xam képp ku jullit war nga cee suuxat sa njaboot, donte sax xëy na ñu ci bari dañuy dem ba mu raw leen, xëy na mu wees daal, waaye seen njaboot nañ ko dabu ci ñoom, ci fayal leen ci ñuy jàng alxuraan, di leen kii, ndax nasaraan gi tamit ñu ci bari bari day man ni moom lañ gën a fonk sax que lee wax dëgg yàlla, te leen lee nag moo war a nekk farata, ndax xëy suñu borom yàlla na yeex, waaye kuñ dugal ci bàmmeel moom dina laaj nag ndax ban diplôme nga am ak ban làkk ka doon làkk ak nangam ak nangam, ana noo def ak téere ak yàlla bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak l'islam bi nga xam si tax moo nekkoon sa diine wala du boobu. Kon sëñ Moustapha,
Fonk alxuraan fonk nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa fonkoon dem na ba ci mooy bayit bi nga doon wax sànq rek ci njëlbéen gi, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Yow téereb yàlla bu tedd bi, yow yaay sama wéttal di sama soppe, waaye yaay sama docteur. Nga xam ne maanaam moom bu yëgee dara ci yaramam ne moom tawat na rek, alxuraan ji moom mooy docteuram. Kon nga xam ne fonk bi nga ko fonkoon moo tax mu waxoon li lool. Waaw, ma ngoog, waaw.
Moom trésor am. Maanaam li ko xam si moom moo ko moom mooy ni ma ko mën a waxee, li gën a am solo ci moom mooy xadis, téere bi Yàlla bi ak sunna si, maanaam lépp loo xam dafa aju ci ñett ñu ci Alxuraan, ci yéen sallallahu alayhi wa sallam ak ci suñu borom subhanahu wa taala, moom moo nekkoon ay yitteem. Kon loolu nag dafa nekk loo xam si Cheikhul Khadim ci la rawee ñëpp, nga xam si képp kuy murit, rawatina nga nekk nag jullit, loo lu ci mën a kii daal, fexe daal ba loolu noonu sotti de ba ci daara moom, macha Allah, daaray kaamil fi mu ne nii kay xam naa ni moom macha Allah moom bëri. Waaw, kon daaray kaamil. Kon jërëjëf sëriñ Moustapha Fall. Mbokk yi ñuy teewlu, mu nekkoon sëñ Moustapha Fall di leer ci sëñ Abdou Fall, di mooy sëñ Abdou Fall waajuram di sëñ Moustapha Fall, taaw maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom di ko ñaanal sëñ Moustapha Fall, sëñ Abdou Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootam. Noonu lañ ko ñaanee mboolem kilifa yi nga xam si tuddoon na leen sànq, ñu nekk diwaan Louga, waaye ñu féete ak sëñ Baara, ñu leen di beral nuyoo tamit, di leen ziar ñoom ñëpp. Mbàkke Fall, ku ci nekk ñu ngi lay ziar, di nuyu suñu mbokk taalibe yi nga xam si ñoom ñoo ànd ak ñoom di liggéey sëñ Touba ci daayira Al Boukhatoul Moubaraka ak mboolem daayira yi ñu wër, ay bokk na ci Noor Daara ni ak Payen waa ak yeneen daayira yoo xam si, rawatina nag fédération Majmahun Nurayni nga xam si xëy na jëwriñ ji mooy sëñ Mbàkke Mbodj. Kon xam naa dañuy tëj foofu sëñ Moustapha, ndax xam naa ni yitteeg yooyu bari na, ndax daanaka màggal gi ñu ngi ci màggal gi, ñaari fan ci des, xëy na du ñàkk tamit moom loo xam si dinañ ko yitte wala ak ganee gi demee noonu. Waaye nag sa kii taxawaay gis na ko loolu, lii lépp nag alxuraan moo la ko jaral. Waaye suñu borom seetaanu, ndax tey fii kii liggéey alxuraan ñëw ba ñu dal la ci daara alxuraan nag, loolu moo wax dëgg Yàlla mooy sëñ Touba am nañ sa sëñ Touba dana ko nangu bu soobee Yàlla. Kon lépp loo xam si xëy na amoon nañ yéene laaj la ko, lu ñu fàtte wala loo bëggoon a yokk ci li nga xam si laaj ñu la ko laataa ñuy tàggatoo.
Waaw, jërëjëf. Moom day xam naa daanaka lépp mën na sax, xam naa soññe bi daal moom moo ci ëpp solo rek, ndax moom mooy lépp moom. Ndax sëñ Cheikh Ibra daan wax naan néew ma ko tàmbali, waaye ku eggale laa yi njaay mi. Kon nag ñun dañoo soññee rek. Waaw, soññee bi mooy sunu tàmbali. Waaw, jàppaguñ nag bis pour mën a teg xeer wi, waaye buñ ko jàppee danañ ko yaatal. Waaye daal moom fi mu ne dañoo nekk ci soññee ngir bëgg luñ fa def. Kon ñu ngi ci woo mbokk jullit yëpp daal, di ci woo mbokk taalibe yëpp, rawatina nag waa Kër Sëñ Baara gi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, ak mboolem waa ñi dëkk Louga ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne daal lislaam ñor na la, ñu ngi la ci woo, di ci sàkku sa ndimbal bu baax, xeebuñu dara nag. Ñu ngi lay sant bu baax sëñ Bamba, yow it macha Allah, di la jaajëfal bu baax a baax, di santaat sëñ Xaadim moom it bu baax, di ñaan seen télé bi daal Yàlla suñu borom gën koo kawel bu baax a baax, barke Cheikh Ibra.
Moom dara tax koo jot li dul lu ñuy wax rek, Touba Vision, la télé qui suit l'enseignement de Khadim Rasoul. Yitteem ak pas-pasam ak yëg-yëgam nekkul leen lu dul fépp fu Seexul Xadim jaar wala njàngaleem, ñu fexe ba génnal ko, indi ko mbokk taal bi xam ne boobu ba léegi ñi ñuy safoo ci abonné yeeg ci commentaire yeeg di topp Touba Vision fii ci biir réew mi ci ak bitim réew. Kon mbokk yi, bu ñu leen fàtte benn yoon, mënuñoo daaneel suñu kàddu nag te mënuñoo ziar suñu jëwrin loo xam si moom cant xol la ak cant bu làmmiñ, muy sëñ Balla Mbub nga xam si suñu jëwriñ la féete diwaanu Brésil. Wax dëgg Yàlla, barab ba doy na waar, waaye boo déggee kàddoom, dégg pas-pasam, da nga xam ni kii nii moom macha Allah, suñu borom defal na ko tawfeex, ndax fi mu noonu fi mu toll la day dund sëñ Tuubaa, di xent lu baax, di dellu ginnaaw, di xool liggéey yi nga xam si moom la yittewoo mu koy dox. Ko sëñ Balla Mbub, ñu ngi lay ziar bu baax diwaanu Brésil.
Moom moo ko jëndal boobu sax, xaalis bi ci yow mii la jaar. Kon loolu moom ak seede la ci maam.
Jëf ju sell lay jëf, te loolu lépp moom moo am solo. Jëf daal bu sellee rek, suñu borom dana ko mën a nangu. Sëñ Balla, sëñ Moustapha mi ngi lay ziar, waaye ñun ñu ngi lay ziar suñu jëm bopp, di la ñaan suñu borom defal la tawfeex foofu nga nekk ci diwaanu Brésil ak mbooleem képp koo xam si rek murid la, rawatina mu nekk jullit, waaye bépp doomu aadama boo xam ne mi ngi sàkk foofu wërsëg, jógee fii ci réewum Sénégal ak mboolem yeneen diwaan yoo xam si wute na ak Sénégal, di fa sàkk wërsëg wala lu mu demee noonu, suñu borom defal ko ko ba mu mën a ñëw fii nag liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ndax namm nañ jëmm yi loolu. Kon ñi ngi wàccee foofu kàddu yi, di ziaraat mbooleem mbokk taalibe yi doon topp jotaay bi ñu seqoon ak sëñ Moustapha Fall, di sàkkuwaat ñaan bu baax, di ñaan suñu mu defal tawfeex. Li sëñ Tuubaa waxoon rek, sa ñaan ko moom la ñuy tëjee, muy waq di xawaa ijël lazina daamoo fi xidmati wa habloo maaraamoo. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.